الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu waa Taskir Sabaax yëpp rek, di dellusiwaat ci waxtaan yi ñu doon def te war a toll ci 1537 ci ndimbalul Borom bi subhaanahu wa taala. Doon waxtaane démb ci ginnaaw bu ñu tontoo laaj yi, waaye diggante góor ak jigéen, dencante gi ak labat ak ya ca aju, ak ñiy def lu Yàlla tere, ànd gu dëgganul gi, ñi jaay seen bopp, ñi ñu ko yombalal, ak ñiy boole ay far yu bari, ñii yu bari yooyu. Saa su ne nu waran di waxtaan, ndax dañoo toll foo xam ni nit ñi dañoo gën a bari, jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. Moo tax Yàlla wax ni na jigéen góor ñi ñi mën a denc ñaar wala ñett wala ñeent, daganal ànd, daganal fase, tàqalikoo, waaye na rafet. Bu boobaa nga xam ne programme Yàlla dara manqué wu ci. Li doon noppal nit ñi, bu ñuy àtte ñu maandu ci àtte gi, xool la Yàlla wax ci àtte wiin wi jaadu ci ñaar ñu jàppante, ñu ne ñu jaar ca. Loolu moo doon noppal nit. Waaye nit deful loolu, muy wut luwaay boppam yoo xam ni saa su ne njiit lu ñëw mën koo soppi, la la ci naqari nga génn ko dugal ca la la ca neex. Loolu nag bu amee def ngir Yàlla tumuranke lool. Kon 300 sëy ak 40 ak nangam bu dee tas bés bu ne, nan xaar lu ko ëpp, ndax nit ñi dañuy gën a yokk, jikko yi di gën a yàqu, seytaane di gën a mën a yàq, nit ñi di topp seen bànneex wala ñuy topp seen boroom. Loolu nag bu amee rek, résultat baa ngi nii tey. Résultat bi lii lay jur tey. Gis nga xaru gi ni mu baree léegi, reyante gi ci ñu jigéen ñewoon bëggante woon lool, gis nga ko ba ataa doom ji nga jur sax ba nga koy rey, xam nga ne booba ana yërmande waajur anamu jur sànni moom yàgg na fi, yàgg na fi. Ndax lan? Da ngay bañ a am kersa ci nit ñi, ndax aminu doom wi jaarul yoon. Waaye ana sa diggante ak sa borom? Amoo kersa ci jëf-jëf ja ba doom judd ci nga di ko rey. Démb ñëwoon nañ ci fi sang bu tedd bi di waxe ni sunu borom kat moo bind nit, am ay cër, waaye cër yooyu am na ci cër yoo xam ne dañuy njaalo. Mu wax ca lu mel ni bët ak làmmiñ ak tànk ak loxo. Waaye nag nee na njaalo yooyu ka koy dëggal wala mu weddi ko, nee na mooy pëy mi. Sam pëy daal, sa awra daal, bu dee góor, bu demee nag bët bi xool na, mu dugg ci xol bi, tànk bi dox dem, làmmiñ wi wax ba mu njaalo, confirmé wu na. Waaye bu bët bi xoolee, xelam may ko ak ngëm yàllaam ba toppul li bët bi gis, donte xol bi bëgg na ko, kooku réussir na. Tànk yi doxul dem njaalo ji, réussir na. Loxo bi laalul, parce que nit mënoo njaalo ak moom te laaloo ko. Kon mbokk yi, ndeke yow ab sàmm nga boo xam ni bu saa yoo xëyee dañoo bëgg nga wëtal jur gi. Jur gi mooy cër yii nga xam ni cër bu ñu ne mën nga cee jaamu Yàlla, waaye mën nga caa mooy Yàlla, nga fexe ba doo ci muy Yàlla. Ndeke kon ab sàmm nga boo xam ni jofal si nga jur gi, regg nañu, mooy ñu Yàlla, te benn mankiwul, mooy yépp dellusiwaat, mooy jaamu nga ci Yàlla. Léegi nag kon mbokk yi, ginnaaw bët njaaloo mooy xool. Xool boobu alayhi salaam wax ni yow Aliyu, bul xool di xoolaat, ndax booy dox ba yàgg wala nga siggi sa xel ni jàkk xale bu góor boo bëgg wala xale bu jigéen boo bëgg, xool gi neex ci yow, gaawal sëgg wala nga feneti wala nga gëm. Kon jéggal nañ la benn xool bi nga xool. Gis nga kon yaa Aliyu, laa tatabi nasrata an nasrata fa inna laka al ula walasta laka thaniya.
Kon beneen xool bi ngay xoolaat ngir daa rafet ci yow, mbokk yi, wala même bu dul kanam gaat, jiite nga jigéen ji, rawatina jamono jii nu toll, col gu bon gi, jigéen joo xam ne yaa ngi topp ci ginnaawam, gis njiit laayam am na. Yooyu yëpp boo xoolee te jamono ji daa naqari, ndax boo génnee di dox, boo téenee doo gis fi ngay jaar, boo xoolee sa kanam daal di gis lu xaram, boo sëggee tamit ba mu ëppit, dara mën na laa gaañ. Kon nooy def te mënoo ñàkk génn, rek ñàkk pexe lool. Boo duggee ci oto, Yàlla bu muy oto yi jàkkaarloo yi, musiba gën a am. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla. Waaw. Kon daal mbokk yi, ku ñuy wax Jarir Ibnu Abdullahi radiallahu anhuma dafa wax ni laaj naa benn bis yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, nee na xoolu mbetteel, surprise rek nga ni jàkk xool, xamu woon ni boo siggee lii nga gis. Nee na mu ne ma loolu bu amatee na nga wëlbati sab gis. Muslim moo nettali hadis boobu. Saaltu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nasratil fajati fa amarani an usarrifa basari. Rawaahu Muslim ak Abu Dawud ak Tirmisi. Kon xoolu mbetteel boobu biñ lay jéggal mooy benn bu njëkk ba, te jubluwoo ca xool ko. Bu fekkee yaa ko jublu nag, xam nga ni boo siggee xam nga li ngay jàkkaarloo, nga bëgg caa bànneexu daal di xool benn xool. Waa ju mën a léggan daana wax ni ginnaaw benn xool bu njëkk bi dañ lay jéggal. Nee na moom bu nee pemm ci lu koo xëy dafa rafet, nee na day continuer. Ginnaaw benn la daal, nee na naa ko def mu gudd. Xam naa day caaxaan, waaye loolu moom dafa xaraam, dafa xaraam. Waaw, loolu kon mooy joxe bakkaar bu fekkee danga caa continuer noonu. Ala kulli xaalin, alayhi salaam wax na ci Saxiixayni ni bàyyiwuma fitna ñu gën a garaaw ci góor ñi muy jigéen ñi. Waxaat na ni ittaqu dunya wa taqu nisaa, ngeen moytandiku ci àdduna te moytandiku jigéen. Maa taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisaa. Gis nga ko. Waxaat na tamit ci Musnad Ibnu Isxaaqa an Ali radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ni axaafu ma axaafu ala ummati an-nisaa wal xamr. Nee na li ma ragal te ragal ko ci sama xeet wii, nee na mooy jigéen ak sàngara, jigéen ak sàngara. Waaye xoola ñaar yi mbokk yi, li ñu yàq, li ñu tilimal ci ay jikko, ay jikko. Waaye jigéen ñey def lu mel nii ba yonent bi doon ko wax, tey jii jigéen ju ci tàbbi, mbokk yi, boo déggee ak waar dëppal dellu. Jigéen ju ci tàbbigul na nga fexe ba alal bum la ci dugal. Boo gisee yonent bi alayhi salaam di wax ni tere nañu jigéen tukki moom dong te àndut ak jëkkëram wala maxaram, mooy góor mën naa jaar ci yenn béréb yu bare bare bari, mucc, du lu yóbbu ni sawara du ko dal. Te bu fa jigéen jaaree ñu bari duñ mën a mucc, ndax benn ñu ëpp leen doole, wala ni ñu mel provoqué góor ba góor mujj di jëfandikoo alal, wala mu jaar ci sa ak jaaxle, wala ndaw sii nga xam ne nee nañ moo nekkoon Miss Sénégal, nee na dañ koo trompé te xamul kan la. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Góor nag moom loolu mënu koo dal. Góor moom loolu mënu ko dal. Gis nga lislaam lu mu wax rek, lu mu wax rek. Kon luy tere ndaw soosu bi muy jóge di ñëw Ndakaaru, luy tere mu ànd ak maxaram ginnaaw amul jëkkër? Te sax luy tax ay waajuram bàyyi ko ginnaaw élection Miss la, Miss bi jeex na. Dafa am ay avantages yu ci toppaat, ay privilèges yooyu am. Yéen a gën a xam ne sa doom ji buñ ne moo dàq ci Sénégal, donte dàqu ci nag. Ña koy woo di ay góor la wala jigéen, Waaye alal joo ca yaakaar wala dara tax nga bàyyi ko mu dem, am nga masuuliya tey ci bu ko lii dalee ala kulli xaal. Loolu moom ñun ñépp ñu xam ko, ñu xam ko bu baax a baax a baax bokk. Waaw, Yonent bi alayhi salaam wax na ni xool nee na genn fitt la gu ñu tooke, yoo xam dañu ko posone, mu bokk ci fitt iblis yi. Ah waaw, nga xam ni day jam ci xol. Mu ni képp ko xëy nag dafa gëmm bëtam, maanaam xool nga loo wërta xool, nga daal di dawale sa bët, wala demoo ndaje sàngam ndax mënoo ñàkk gis ay jigéen foofu wala ay góor, demoo, wala yaa ngi seetaan ci télé baag ñu génne loo xam ne nga dawale loola changé ko ndax bëggatoo ko xool ak la muy am am solo lépp. Alayhi salaam nee na ku def loolu ngir moytu taarub jigéen wala taarub góor, Yàlla def ci sa xol bi nga am nga mën a ñam cafkal jaamu Yàlla. Mbokk yi, jaamu Yàlla dafa am caf ko, dafa neex ba kañ? Nee na ba yowmal xiyaam. Gis nga ko, daana wax ni iyaakum wal juluusu ala turuqaat fa in kum laa budda faailina faatu tariqa aqa. Daana wax ni xaddul basar wa kaful asa wa raddu salaam, lu ci la bokk. Masalan dafa wax ni anasatu sa'mun masmumun min sihaami iblisa fa man qadda basaruhu an maxaasini imraatin aw amrin lillahi awrasa allahu xalbahu xalaawata al ibada ila yawmi alqiyamati. Gis nga ko, iyaakum, maa ngi leen di dénk ngeen moytu de wal juluusu ala turuqaat, di toog ci kaw mbedd mi, di toog ci digg aw yoon fu nit ñi jaar. Bi mu ko waxee ñu ne ko yaa Rasulullah, majaalisuna ma laa budda minha, toog bi ñuy toog ci mbedd yi nee na mënut a ñàkk, fokk nga génn toog ci mbedd mi. Mu ni fa in kuntum laa budda, bu fekkee ni toog ci mbedd mënut a ñàkk, toog ci kaw yoon aw yoon mënut a ñàkk, mooy fu ñuy romb rek. Nee na laa budda faailina faatu tariqa aqa, kon na ngeen jox yoon wi ngeen toog àqam. Ñu ne ko lan mooy àqu jox aw yoon àqam? Mun leen mooy xaddul basar, nga damm sab gis, waaye ku romb nga ne ko jàkk. Ba kaful asa, am na ay xeer yu ne fii wala ndox muñ fi sotti suul ko, xeer wi àndale ko, ay bant àndale ko. Waraddu salaam, ku la romb nuyu la nanga ko fay. Ñett yi léeg-léeg nga dem ci garam place, bëkk dem maa ngi duggee ci garage boo xam ni buntu jàkka ji bi may dugg xeetu cigarette si sës ci jàkka ji de, ñu baree bari di dem ye, ñoo xam ni am nañ 70 at jëm kaw ak ñu ko yées. Booy julli xamoo looy julli ndax jàkk yu ndaw yooyu la ci ab garage. Ay wër ji rek timis gee yépp fa la leen fekk, xañ na julli nañu xañ na, waaye bari na ku nekk ci loolu ba julli jot day peut-être doo jàpp, wala boo jàppee doo teewlu booy julli. Te lan demee ba yaa ngay xalaataat waa ji bëgg laa gañe, nooy def ba gañe ko, wala waa ji daal nangam ak nangam, ci yoo xam ne amul njariñ, amul njariñ. Kii kon ñett yooyu la wax ni kuy toog ci yoon rek nanga ko mën a respecté ala kulli haal. Moo tax boroom xam-xam yi dinañ wax ni gis nga xool nee na lay jur li ñuy wax alxaturata, muy daase. Su ma tolludul xaturata fikrata, nee na xasar boobu lu muy jur, nee na nga xalaat. Su ma toolidu al fikrata shahwa, nee na xalaat bi lu muy jur, nee na nga mu nekk bànneex ci yow. Su ma toolidu shahwata iradata, bànneex lu muy jur, nee na nga am léegi bëgg-bëgg nag ngir jóg dem topp lii. Xoolal loolu, nee na benn xool li tax mu mën a jur njaalo, day am benn tâche bu mu def ci sa xel, nga xalaat waay jëw c'est waay jong ma ji lu may def, ah nangam lay def, nga commencé am yow yëg-yëg ci saa si bëgg-bëgg. Moo tax boo xefee rek war uyatun fa nasratun suma ibtizaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaaun Waykat ba noonu na njaalo boo gis ci xool la tàmbalee. Nee na boo xoolee daal di koy settantal, fabti saamun, nga daal di muuñ rafetal sa kanam, moom ndaw si wala waa ji mu muuñaat. Léegi ñime nga nag, am na loo yëg, fa kalaamun nga wax ak moom, yaa ngi koy laaj sa adresse nu mu tudd, yaa ngi koy tooñ, maa ngi ci sa nangam bi, tudde ma ko, yaa ko yor nangam. Fa mawidun, ngeen joxante rendez-vous, bu ngeen joxante rendez-vous nga jël téléphone am, fa liqaawun ngeen daje. Imaam Abdou Aziz daana wax ni bu ngeen dajee ay am. Gis nga kon, waaw, kon loolu lu muy mujje nag, day def ci yow nga daal dugg ci gaal goo xam ni gaalu texe di rekk la, wax dëgg Yàlla. Kon daal damub gis ndekk dafa am ay njariñ, te jabar bokk na ci li tax nga man ko. Kon bokk na ci njariñ yi takk jabar, ki ko doon laaj mooy bañ a boyal sa bët bii. Xam nga boo dul xool jigéen li ca bànneexu, yow doo mën a bokk ci ñiy seetaan élection Miss, doo mën a bokk ci ñi nga xam ni ay masoret, xale jigéen yu amagul 20 ans, ñu solo leen sipp yu gàtt yoo xam ni bu ñu yuugee nga seen njiitlaay. Lu toll ni bisub indépendance ñu ñëw di wër di fecc, nga bàyyi sa doom mu bokk ca, bàyyi sa doom mu bokk ci mannequin yi, bàyyi sa doom mu bokk ci élection Miss, bàyyi sa doom mu bokk ci Petit Gallé. Mbokk yi, ba kañ ñu bëgg am jigéen yu baax, fu ñu koy amee? Fu ñu koy amee? Mbokk yi, kon damub gis day dëgëral xol, génn ci yow xemmemteef yu baree bari, dem ba ngay am cafkal ngëm Yàlla, nga xëy dafa neex muy jaamu Yàlla, nga yëg suñu boroom, suñu boroom def ci sa kanam gii ak sa cër yii orma, nga am ndona loo xam ne yaa ngi ko jële ci wattu goo wattu sa bët. Kon noo ngi yem foofu rek, denc ko ci incha allah, waxtu jot na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen jéggulu ci naaje gi ndax wax dañoo nekk ci voyage moo tax, nekk ci voyage moo tax, nekk ci voyage moo tax.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.